Nag wax dëgg Yàlla ci tardé bi, tardé boo xam ne indépendant de notre volonté, Doudou Coulibaly moo tardé.
Faut nga wax tardé bi nag fi mu jógee.
Waaw.
Day am importance loolu.
Mais tardé fan la jógee sax?
Doudou, il nous coûte cher.
Franchement.
Waaw, li nga bëgg moo yomb.
Franchement.
Soxna si moo lay wax heure bi ngay génn, heure bi nga war a ñëw.
Dëgg dëgg.
Parfois nga toog fii mu émission bëgg a jeex, nga bàyyi émission bi dem sa yoon.
Keroog noonu la def.
Keroog noonu nga def.
Samedi bi passé Ñu toog di xaar, dara nga fàtte mën na yow samedi.
mais wax ko, wax ko. Waaw.
Te gars yi li ñu xamul mooy ñi ñuy seetaan.
ñi ñuy seetaan. Xoolal tey ñi ñuy seetaan ak nit ñi Ñi ñeewee samedi.
Par respect. Par respect. Par respect.
Li ñu Yàlla may samedi ñu di ko am.
Waaw, kenn am ko ñu.
Sénégal yëpp di ñu seetaan, ñi nekk fii comme ñi nekk extérieur.
Duñu humilier.
Duudu, yow bu ñu waxee telle heure nga naan non non non, maa ngi fii, maa ngi fële, fekk soxna si moo lay wax heure bi nga war a génn. Mais on ne peut plus, nañu waxante dëgg.
Non, on en a assez, on en a assez.
Ah, non. Dafa am heure léegi, il faut respecter l'heure.
Oui.
Tu viens d'arriver et c'est anormal.
Et puis au moins il faut.
Man dama la faral ba sonn waaye mënutuma ko nag waaye yow Ah, ah, mais
Te pourtant yow faral nga ko ba sonn. Ah. Mais Doudou si boppam moo neexu faral, Doudou si boppam moo neexu faral.
Non.
Mathéisme lay def Doudou, mathéisme lay def, je m'en fous de ça lay def. Mais ñun boo ñu faalewu sax, mais nga faale Sénégal yi ko dina seetaan.
Ah, dëgg dëgg.
Ah, xoolal ñii, xale yi lancé nañ, njëkk na ñoo lancé 16 heures pile, xale yi lancé nañ, lancé direct bi. Ma ne leen def leen naak Doudou ba pare. Non, mais on est ba pare da nga koy woo, mu naa la maa ngi Boston nag.
Yaa ngi fii, yaa ngi fii.
Maa ngi Atlanta ak dégg nga.
Ah.
Maa ngi.
Yaa ngi tudd sa xarit de.
Waaw, moom.
Aïda Aïda Faye. Xam nga yow bi ngay tudd Boston xamoo ko. Xam nga yaa ngi wax Boston.
Maa ngi Boston.
Wax ko Houston.
Ne nekk dafa la ne.
Sa Aïda Faye ngi noonu nag.
Ah, Aïda Faye bëgg naa ko. Aïda Faye borom Boston, sama xaritu bopp.
Waaw.
Macha Allah, ma ñëw vacances.
Munoo fexe nag ba t-shirt nga jël si. Mi ngi nii bi may ma moo ma ko jox. Doo si am nag. Non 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 non. Waaw, yow rafet moom nag xam naa ne moo la séddoo. Waaw, yaa ngi dégg, sa xarit la.
Nee na tuuti.
Am na lu mu la waxal yëpp, waaye terewul doo am si verre yi.
Waaye wuy ma. Ah.
Doo am ci parfum yi.
Boo paree da nga wax.
Doo am ci t-shirt, doo am. Non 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 non, dama la xam.
Soo paree ma dugg.
Dama la xam.
Waaw, dama ne boo paree ma dugg.
Waaw, Mais xam naa ne sa xarit la Aïda Faye, man xam naa.
Broda Boo paree ma dugg.
Cofeel bi nga am ci moom, mais nag attention.
Boo paree ma dugg.
Na yem ci foofu rek.
Waaw, boo paree ma dugg, mën naa dugg.
Waaw, acca.
Aïda Faye sama xaritu bopp dëgg-dëgg, américaine bu mag ba ma ca Boston. Waaw. Xamal nag ne say yóbbante musu Omar Faye musu ko indi. T-shirt yi nga indi, dégg naa par 12 heures nga indi. Te gis nga temps yi damaa sivelt fi ñu toll nii, de 120 kilos maa ngi ci 75 kilos. Fi mu ne sama t-shirt yi ku ne gis na temps yi may génnee. Gis nga bañ naa ko ba dama dem, lii nag du perruque, tissage laa def.
Nga ne?
Lii dama def tissage laa def, tissage laa dem defi ji parce que comme fi ñu toll njàppaan yaram dafa tàng. Waa ji jàppee yaram dafa tàngee, dafa tàng, ma ni naa préparé wu à tout moment, lu ne mun na xew. Ma ni naa dem def tissage nii nga xam ne nga ñëw xëppoo ndox rek mu ñëw. Tissage laa def nii, Awa Ndaw Latifa fii si kanam, la reine des petites têtes moo ma defaral. Léegi li ma manqué vert moo ma manqué ak t-shirt. Te yow sa lii pur coton la.
Mu ngi nii.
Lii ko lii moo baax ci tàngaay.
Xoolal yow ba mi ngi nii.
Xool xool cordon bi.
Dudu, jarul nga may xool, gëmal Yàlla.
Dudu ma li nga sol.
Amoo xarit.
Dudu ma li nga sol ma, ah, Dudu Dudu amul xarit nag.
Amoo xarit. Amoo xarit.
Dudu amul xarit, amul soppe.
Aïda daal Li ma la mën a wax mooy.
Aïda borom Boston.
Yaay non.
Baaxkat bu mag bi.
Ay gisoo cadeau yi waroo ko woon wax. Yow def naa lu rafet. Ñëw naa ba wax la waxu Aïda Faye. Wax la dégg nga.
Mais man maa man maa ba xam ne Non, non, dinaa ko wax.
Waaw, mais d'accord, mais jarul ngay wax ne jotaguma sama Bu dee jox nga ko, jotaguma ko.
Non, dinaa ko Omar.
Xam nga loolu ngay def noonu, yaa ngi boole.
Non, non, Omar, non, il faut boole parce que fu mu toll la.
Wax mënoo nga noppi rek. Xam nga ba xam jox na ma parfum wala jox na ma benn affaire bu ma jox la ko.
Ah, mais non, Ah, daa jox parfum.
Mais nga suturaal ma rek.
Ah, mais yow mais parfum nga tudd de wala?
Mais jar waaw, mais jar woon ngay wax Waaw, mais loolu, mais dama ne.
Te ma temps yi amatuma sa parfum.
Waaw, d'accord, mais dama ne.
Temps yi nee na tuuti parfum amatuma ko.
Ah oui, non, yow.
Temps yi amatuma, xam nga amoon na ay temps waa parce que dañ ma xas naan damaa forox, naan Aïssatou Diop Fall dafa forox, dafa nang. Tey laa temps yi laa forox nag ndax amatuma parfum.
Waaw, mais xam naa ne.
Waaye dafay si jox la parfum.
Non, yooyu yëpp du ma ci wax.
Ah. Omar, doo ci wax.
Yooyu yëpp du ma ci Du ma ci wax.
Jo Sama xarita.
Sa xarit la daal, sa xarit la. Mi ngi lay partagel États-Unis bi yëpp, yow la ñuy seetaan.
Waaw, ñëpp États-Unis yëpp moom, loolu ma yëg naa ko. Fi ma toog laa toog.
États-Unis bi yëpp.
Ñi may wax ne ma États-Unis démb sax am naa benn coup de fil. Algérie, ma gis sama téléphone bi ne Algérie. Ñeewu ma kaa jël ndax dama xamul Algérie, xam nga wóorul nag Algérie. Ah, Algérie laa gis sama téléphone.
Waaw.
Ma gis
ñi gërëm jëkkëram Pape Saer.
Pape Saer nu mu sant?
Thiam.
Ah, Pape Saer. Pape Saer, Pape Saer, est-ce que jox ma fi café Omar Faye?
Waaw, mais moom laa lay wax te kooku. Xam nga ci avion yi lay nekk.
Yii Omar, da nga xamante ñu baax nag.
Waaw, ci avion yi lay nekk de.
Pape Saer mi ngi ci
Garmi la de. Waaw. Frère frère Abi Thiam bu Matar Diop.
Aïda Faye, ñu ngi koy Ma laa joban.
Mel na suma grand.
Ah bon?
Waaw, kii jëkkëram Ak Abi Thiam ñoo bokk ndey ak baay.
Moom Aïda Faye.
Aïda mi jëkkëram.
Ah, mooy Pape Sayer, Pape Sayer.
Pape Sayer.
Pape Sayer mu baax mi, waaw.
Pape Sayer ak Abi Thiam ñoo bokk ndey ak baay.
Ah bon?
Abi Thiam, waaw. Ñoom ñooy xoolal. Xam nga yeneen diplomatie.
Waaw.
Xam nga diplomatie kenn lu ko jàngal yow.
Waaw, loolu am na.
Waajuram tamit noonu la woon. Ay diplomate. Ci teraanga lañ juddoo.
Man de, ah, kooku.
Aïda mi la, Aïda nag laa xamul, est-ce que dama ragal mu jékki, waaye du ma la jox numéro.
Ma dimbali ma jox ma.
Du ma la ko jox.
Surtout situation yi ma nekk.
Du ma la ko jox, xam naa.
Non, wuy ma rek.
Du ma la jox.
Ma dimbali ma nga jox ma numéro.
Ay, du ma la jox numéro Aïda Faye.
Aïda, bu dee yaa ngi seetaan wala ku seetaan ni téléphone kii bi te nga xam numéro Aïda Faye, ngeen dimbali ma, daggal ma sama lii, joxal ma ko ko. Nee ko Aïda dama ko soxla ndax dama nekk si ay situation.
Sa numéro rek ñëpp woo.
Déedéet, déedéet. Yàlla ma Yàlla attek Doudou Coulibaly.
Yaa ngi bëgg.
Yàlla ma Yàlla attek Doudou Coulibaly.
Ko def de.
Yàlla ma Yàlla attek Doudou. Omar, Omar, kii yàq na suñu waxtaan.
Waaw, mais
dimbali ma Omar. Aïda Faye, ku may seetaan, ngeen ne ko damaa nekk ci ay situation. Te comme Yàlla dogal na womatoon na ma ko ba ci fii ci réew mi, ba mu génn réew mi te gisante ma ak moom.
Mais yow, mais yow.
Te Omar, jox ma numéro téléphone.
Mais yow boobu kii moom doo wax ak moom. Def naa li moo def, wax naa. Yow jéem.
Mais wax day am lu muy àndal.
Waaw, d'accord, mais man wax ne jéem.
Waaw, dimbali ma rek. Mais yéen Taylor, ngeen dimbali ma, Aïchita Mbaye, yéen ñëpp dimbali ak Simal tam États-Unis la nekk. Simal nekk États-Unis. Simal moo ñu may café yi.
Waaw, léegi lu wax.
Simal mu nekk États-Unis, xëy na xamante naa Aïda Faye.
Waaw, léegi
Simal def naa mi ngi États-Unis. Simal du yaa ngi États-Unis. Simal moo fi mayoon ay café, café yu neex.
États-Unis daal, képp ku ñu fay seetaan, benn xarit lañ am ku xamante ni ne yu baax baax yi man lañ koy jox, man la rijaalu laahi, man Omar Faye.
Mais yow kese la koy jox wala?
Man kese yooyu kay bàyyi leen kan man jël la ñu si des.
Ku ñu fi dese?
Waaw, mais non, mais ngeen xool rek, utu leen.
Man
Public SN moo ñu may lépp, Round Up moo may lépp nag, waaye nag aussi bu leen jël sama yëf.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man ne pourtant nag, pourtant yàgg naa fi indi ay yëf, ngeen jël ko.
Waaw.
Momo Cissé kañ lay nuyoo?
Kan?
Depuis 20 minutes yéen a
Waaw, yaa tardé.
Mais Momo Cissé laa kañ lay nuyoo?
Yow yaa tardé.
Moom Yow yaa tardé.
Waaw, yow yaa tardé. Yow yaa tardé.
Kii jaru muy nuyoo. Yow moomoo dama amoon contentieux.
Non, amul ku muy nuyoo léegi.
Kii ku muy nuyoo?
Yow daal nuyul ceebu jën bu weex tey moom la añee jéena ceebu jën bu weex mën nga ko nuyu.
Ba fay nee andi ceebu jën.
Waaw, ceebu jën.
Xam nga dama andi ceebu jën.
Waaw, ceebu jën daal mën nga ko nuyu. Yow dama xamul boo nuyuwul ceebu jën looy nuyu? Yow looy nuyoo?
Ba Ba est-ce que xam nga mooy duur bu toogee ci plateau du xabar xabar rek.
lu ceebu jën. Waay.
Du xóoral baat.
Waay, bàyyi ko foofu.
Di jaay homme fort. Bu demee fee.
Mujj.
Nit ñi xool dañ koy dëj ci bërëb.
Du fa jóg.
Du jóg ci bërëb.
Yow moom xamal nga lool. Fi mu toog du fa jóge.
Du bouger.
Xoolal, allo waa kii, allo waa yow, allo kii, noonu la koy jàpp.
Du dem de, xool ko.
Kon grand yow Doo am ñaareel quoi, yow.
Yomb na trop.
Monogame.
Kan?
Ah, moom monogame.
Su la gars yi joxee nga nuyoo.
Waaw.
Dégg nga.
Moomoo nag fii laay waxaat ndax Wax naa léegi junior, nee naa ko man xaw ma woon ne nag dañ laa coppati démb, yaa ngi woon seen TV ndax démb.
ngeen paree nuyoo.
Waaw, mais
Démb damaa nekkoon si ay situation yu difficile.
mais la mu fa def La mu fa def démb.